Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm seen beneen numéro seen émission bi nga xam ne moom moo di Zone 28. Tey jii nag ñu ngi nii dalal ki nga xam ne moo di Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café. Soxna Maam Issa nag, buñ ko waxee, kenn la ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye loolu rek doyul, ndax dafa liggéey liggéey bu ci am solo ba marqué ci li nga xam ne moo di empreinte am, ba tax ne fu ñu ne Soxna Maam Issa Mbacke rek ñu ne Ahlu Café. Ñu koy nemmeeku ci xew-xew yu bëree bëree bëri, ci xew-xew yoonu murit yi, ak itam fépp foo xam ne ni mbooloo yoonu murit dafa teew, mu teew fa def di fa def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Loolu doyut, buñ nee Sarsara itam xel yëpp dem ci moom. Waaye le temps que ñu koy bàyyi muy développé loolu yëpp ak li ko ko may ak lu waral loolu, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ko staan fépp ci biir réew mi. Soxna Maam Issa, ñu ngi lay nuyu.
Ah, soxna Awa, maa ngi lay fay.
Soxna Maam Issa, Ahlu Café d'abord, ba pour ñi lay seetaan te xamuñu la, chaque jour bu ma la dalalee wala ñu seek waxtaan, damay bëgg ñuy revenir aat, dellu si waat tur boobu, lan moo ko waral ba tax fu ñu ne Soxna Maam Issa Mbacke ñu toftal ci Ahlu Café.
Waaw, loolu laaj bu am solo la, soxna Awa. Ahlu Café Touba, li tax ma tudd ko, man soxna Astou Gawane damaa yar doomi Serigne Touba moom radiyallahu anhu, doomi Serigne Touba la. Moom Serigne Touba da koo sédde woon café, mu ci faj aajo yi, def lu nekk, kiimaan yu ne mu def ko ci café. Kenn ku nekk tamit moo la naan la ko fi. Ma yaroo fa nag, mu ràññee woon ma ci gone yi fi nekkoon nag, ba am secret bu ma jox ci café gi nag, ma yeral ko ko nag, moo tax ma tudd Ahlu Café.
Léegi kon xam naa ne est-ce que du loolu moom moo tax yow tamit nga jël tànkam yooyu ba tax fu mbooloo yoonu muy teew, sa xale yi tamit teew fa di séddale café yi?
Waaw, loolu la, loolu daal moo tax ñu jaayante doon ñoo xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba rek. Ñu nag bu ñu tuddee Ahlu Café Touba suñ bopp, dañoo tuddaat jaamu daayira yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba, soo ñu woowee rek dinañ fa teew, liggéey fa, baleel la fa nga nekk, tàngalal la ko fa, séddaleel la ko, def ko addi Serigne Touba, waaw.
Léegi mu am beneen événement, beneen xew-xew boo xam ne tamit bu ñu tuddee Soxna Maam Issa xel yi dañ ciy dem, muy Sarsara. Te Sarsara dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am taarix ci yoonu murit ak Sëñ Touba itam am taarix lool ak fi nga xam ne moo di Mauritanie. Ñu gis la chaque année nga organiser bis yu mag a mag a mag, ànd ci ak ay mbokku taalibe, dem foofu def ay visite. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu li ko waral lépp jaayante gi ma jaayante woon liggéeyal Sëñ Touba ba egg Mauritanie. Loolu moo waral Sarsara ji ma jiite waat ko fii, ndax man maa dem ba egg, ñu xamal ma ne ma Sarsara dañ koy màggal, Sëñ Siidi doomu Sëriñ Mourtala moo fa nekk, te message bi jàllagut, daanaka ñu bari xamaguñ ko. Ñu bëggoon nag nga nekkal ñu foofa ndax message bi jàll, bu Sarsara ñëwatee nga ànd ak mbooloo mi ñu ñëw fi. Loolu moo waral sama liggéey bi tey. Te Sarsara doon béréb bu am solo boo xam ne suñ koy fàttaliku dañuy xam ne tey dañu xam ne fàttaliku histoire la, di histoire sëriñ bu siiw, sëriñ bu dogu ci ak jaamu yàlla jëm ca boromam, jaamu yàlla gu sedd gu sell, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax bu ñuy fàttaliku Sarsara ca béréb bu mel ne bii ci jamono yooye, te jamono yii ñu koy fàttaliku wute nag jamono yooyu lool, ndax booba Sarsara metti na, amut ndox, amut dëkkuwaay, amut yoon wu ñu ko dorone, amul benn moyen. Waaye loolu lépp teewut Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba jëloon Sarsara jàpp ko muy dëkk bu tedd, jekk ci ak jaamu yàlla, bëggoon ko lool ci wéetal yàlla, bëggoon ko lool ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoon ko lool it ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na mu tënk ci lenn ci ay bayit ci ñi nga xam ne ñoo ko fekk si woon Sarsara, ni inna lazina ila Sarsara xat xasado siyaarati faaraxu daarini aw saara. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a jublu si woon Sarsara ngir siyaare si ma, tàggoo ngeen ak bàkkaaru bu àdduna ak àllaaxira, ak bàkkaar ba nu man di toll rek. Serigne Touba wax na ko. Kon loolu dafay tegtal ne Serigne Touba li mu bëggoon Sarsara am na ko. Kon dina yaay ci ñun ñi nga xam ne en tant que ay murit, en tant que sëti Serigne Touba, ñu topp jéeguy sëriñ bi ba soobu ci soobuwaayu sëriñ bi, kenn ku nekk nga defe ko sa kamte laay kàttan. Kon loolu dafay indi waxi Serigne Abdou Lahad Mbacké ja rek, nee na yoon wi kenn ku nekk la nga ci àttan na nga ko yenu. Soo mënut woon lu dul genn mattit, na nga yenu sak matt, foo yendu matt ga yendu fa, foo fanaan mu fanaan fa, bu ëllëgee bu ñëpp tegee seenu matt nga teg sak matt, waaw.
Yaakaar naa du bii mooy première édition bi ngeen dem, yaakaar naa bi mooy septième édition, 7 at yoo xam ne nii yaa ngi koy dem. Yaakaar naa édition yi njëkk ya, yaakaar naa lu xaw a xawoon naa métti loolu, comme ni nga ko waxee, Sarsara amul ndox. Ba léegi tey bis bi dem ba egg fi nga yóbbu ay bus, ay fu nekk nit jóge fa ngir ànd ak yow. Loolu réussite boobu nga jàpp ne liggéey Sëñ Tuubaa moom moo yomb, wala yow sa conviction, maanaam sa dogu moom moo fa yóbbu liggéey bi?
Liggéey Sëñ Tuubaa nag yombut, ndax sëriñ bi li mu am yombut, ndax boo xoolee ba muy dem Sarsara, xoolal ne metti boobu oto amut, benn moyen amut, ndox amu fa, dëkkuwaay amu fa, yoon wonu goudron amu fa. Ña ko fa yóbbu woon it mettital koo taxoon ñu yóbbu ko fa, di ko yëgal ci ay gileem, di ko wàcce, di ko doxaloo ba mu egg Sarsara. Gisal li ko fa Yàlla faye, gisee fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam caxaran ci lu dul nelaw. Foofa la ko joxe werdu maaxuus minallah. Boo demee béréb bañ toogoon ñoom ñaar, ma nga fa weex tàll, li ci des xonq cooye. Foofa la yoonu murit taxawe. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa yombut, waaye li koy mayee nag mooy pas-pas bu rëy ak dogu ak yéene ju sell. Loolu lañ def ba dem fa ba am fa lii ñu fa am tey, ndax édition yi njëkk yëpp lañ fa jànkonteel, mi ngi fi ay histoire yu baree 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 bare. Tey su ma la ko doon nettali mën nañ fee fanaan. At mu jot day gën a sedd, at mu jot day gën a sedd. Liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu la. Ba gis nga ko tey ñoo ngi koy waaji fii ci résidence Xaadim Rasul, loolu rek ak yokkute la, waaw.
Léegi état bi ban kii la, du ngeen di da ngeen di départ fi def directement Sarsara, wala diggante bi trajet bi nu muy demee laa bëgg?
Xam nga Sarsara ñëwagut, le 15 la, te ñoo ngi war a départ le 12, dafa sori. Dañuy départ, dinañ escale Louga, escale Ndar, Rosso, foofu la ñuy jéggee bag bi. Buñ jéggee tamit dinañ wàcce foofu kaamil, jàng fa ay xasida, séddale fa café Touba, door a départ nag wuti Nouakchott. Ñoo ngi fay war a egg ay 2 heures de matin wala 3 heures. Suñ demee dallu, buñ xëyee dallu ba ci benn fan bi dañ koy noppalu, beneen fan bi ci des dañuy dem Sarsara. Boobu mooy bis bu mag bi. Fanaan fa jàng xasida ba bët set ak alquran, istixfaar, ay salaatu ala nabi, lépp lu waaye man ci dundal ko ñu def ko. Bu ñu xëyee am na benn sërifunaar bu ñu war a dem siyaare ji foofu Matam Mulaana. Bu ñu demee mu defal ñu ay bernde. Bu ñu fa jógee nag dellusiwaat Nouakchott, dem am na benn exposition bu ñuy def ci musée national. Suñ fa jógee ñëwaat ci kër Serigne Touba def cérémonie officielle bi, waa gouvernement bi ñëw, ñu fanaanee jàng xasida ba bët set, bu ñu xëyee ñibbi.
Mais escale yi ngeen def ay Louga, ay Ndar, day am ay yenn bërëb yu sëñ bi jaar ñu ngeen di jaar yéen tamit?
Déedéet, loolu boo ko gisee dafa am ñoo xam ne dañuy war a dem, te buñ jógee fi fajar Ndar, Louga lañ war a ndekkee. Am na ay nit ñu ñu war a jël foofu Ndar, il faut ñu jaar fa, am na ñu ñu fa war a jël. Dinañ jaar ci gouverneur pour mu defaral ñu recommandation bi ñu war a yóbbaale, ñu door a dem Rosso. Loolu moo waral escale.
Voyage bu mel noonu nga ànd kook ay nit nekkul loo xamante ne nii lu yomb la, rawatina nga def ko lu mat 7 at. Xaalis bi ngeen di dépenser ci yoon beeg yooyu yëpp, naka ngeen di def ba dajale ko?
Loolu lépp daal sëriñ bi, léeg-léeg sax nit laaj ma ne ma ku lay financé, ma ne la sëñ Touba. Waaye de mosuñu cee dugal dërëmu kenn, dërëmu gouvernement bi mosu cee dugg, dërëmu politicien mosu cee dugg. Lépp dañ koy jaayante rek, jaayante ko rek, weccete Sëriñ Touba yi ñu yor daal moo barkeel lool ba lépp luñ bëgg a def def ko ci. Waaw, noonu daal lañ koy def.
Ci loolu sax, même café yi ngay def ci kii yeeg yooyu yëpp, nit ñi duñ ci financé dara, yow yaay jël sa propre moyen bopp def ko.
Xanaa murit yi rek ñi ma bokkal liggéey bi, waa fédération bi, ndax fédération Ahlu Café Touba moom kenn ku nekk xam na ne fédération bu rëy la, international la, ëpp na junni, 5000 nit ëpp nañ ko. Ñi nekk Sénégal ëpp nañ lool, waxuma laa nag ñi nekk ci yeneen réew yeeg yi ci des. Ñooñu nag ku ci ne da nga ciy def saw ñaq. Ak man li ma am, nga xam ne man damaa jaayante jël sama alal def ko muy alal Serigne Touba, nga xam ñemewu ma cee jënd sax ak kol gu ma kolo. Lépp lu ma am dama koy def ci liggéey bi. Moo tax lépp lu ma soxla mu fekk si ma, ndax soo jógee dox jëm ci Yàlla rek mooy dox jëm ci Serigne Touba, ndax ku jaayante ak Serigne Touba jaayante nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante nga ak Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo ko wax ci alxuraan: inna allazina yubayi'una innama yubayi'una Allaha yaddullahi fawqa aydihim. Kon bi ñuy jaayante nag jëm ci Serigne Touba, moo tax mu yombalal ñu lépp loo xam ne dañ koo bëgg rek, ñoo nga dox jëm ci mu, loolu mooy dox di ñu fekk si, waaw.
Wax nga ma sànq ci début bi ne sëñ Sidi bu sëñ Mourtada moom moo doon def foofu bis bi, ni mu waroon a mel dëgg-dëgg daal ci gis-gis melul noonu, ba tax yéen tamit ngeen jaayante ngir yóbbu bis bi fu nga xam ne nii eggu fa. Léegi ampleur ban la am foofu ca Mauritanie, Sarsa jouru Sarsara bi?
Xanaa ndax yéeme lool nag, xam ne sëñ Touba daal du moroomam kenn. Naar yi ñoo gën a bëgg sëñ Touba. Man rek sama jëmm ju ñàkk solo ji, bu ñu ma gisee dañuy topp di ma siyaare, di raay sama yére, wax xayartu Cheikh Ahmad Bamba, wax xayartu sët Cheikh Ahmad Bamba. Nga xam ne naar yi ñoom ñoo gën a xam sëñ Touba. Waa fii sax xamuñu ko, ndax sëñ bi li mu def gànnaar Ak li ma fa niñ ko xamee waa fii xamee wuñ ko noonu. Bis bu réussir la boo xam ne gànnaar ñëpp xam nañ ko léegi. Naar yeeg saraxule yeeg ña fa nekk ñëpp, tukulóor yi ñëpp dañuy dem Sarsara siyaare si. Ndax sërifu naar ba am na wax ci doy waar ji muy wax, nee na moom alxamis ci guddi bu jot dina dem Sarsara fekk ko Sëriñ Tuubaa mu fajal ko ay soxlaam. Te loolu ki koy wax du murit, waa kër Baye Ñas la. Ndax xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu demee Mauritanie ñëpp ci moom lañ jébbal woon, waaye bi mu fa jógee nag waa kër Baye Ñas ñoo fa dem, seeni sët jébbaluwaat ci ñoom, moo tax waa kër Baye Ñas bari fa. Waaye teewut niñ bëggee Baye Ñas nu ko raw lañ bëggee Sëriñ Tuubaa, waaw.
Sarsara daal kon mu nekk événement boo xam ne bu réussir te chaque année day gën a dem ci kanam gën a kii. Ba ban bu fekkoon am na appel booy lancé ci lu jëm ci Sarsara, lan lay doon?
Xanaa wax ñëpp rek ñu dem ci, ndax Sarsara béréb bu am solo la, ndax béréb boo xam ne boo fa demee tàggoo nga ak bakkaaru àdduna ak àllaaxira, kon ñëpp ca war a dem, ndax loolu lu am solo jar na paas ay millions dem seet dem ca loola, te lii paas bi seerut, gën gaa seer 40 000 ngay fere, te ci la sa fere yëpp di bokk. Kon daal li may lancé ñëpp dem siyaare Sarsara, ndax li fa sëriñ ba wax daal ak lam fa def ak kiimaan yi fa nekk jar naa seeti, ndax suuf soo xam ne lépp dafa xonq cooy, li fi sëriñ bi fi ko yonent bi feeñe woon sallallahu alayhi wa sallam weex tàll, loolu rek ay kiimaan la. Béréb ba sëñ ba daan jullee ma nga fa, siyaan gam daan roote ma nga fa, kër gam dëkkoon ma nga fa, ay jeexiti Sëriñ Tuubaa yu bari ma nga fa. Kon loolu ku di murid war ngaa topp jéegoy sëriñ ba ba egg foofu, ndax am na sunu maam yu daan jóge fii di dox ba Sarsara du fa fekk sëriñ bi. Am na ñoo xam ne dañoo faatu ci yoon wi egguñu, am ci ñoo xam ne dañ leen a dogale lor leen, am ci ñoo xam ne egg nañ, te booba dund ko metti lañ fa doon dund, waaye nag lañ fa fayee sëriñ bi jar na ko.
Xam nañ ni yoonu murit ndigal la ñuy wooyee, ki fi nekk xalif général kullu murit tamit ak ñi fi daan nekk ñëpp da nga daan am seen ndigal ba pare doogu a dem.
Waaw, wax dëgg yàlla fépp fu ma dem rek ndigal la ma fa yóbbu, ndax Sarsara ji bañ ma ko waxee ba ma ñëw ci Alaaj Baara laa dem tàgg ko, mu jox ma ci ndigal ne ko mën ngaa ànd ak sëñ Fallum sëñ Murtala ngeen fay teew. Sarsara ji njëkk a dem, yal na yàlla yokki leer, moo ma jox gasoil bi ma def ci oto bi, moo ma ko jox ma dem. Ni ma danga dem ak jàmm ñëw ak jàmm, dara du la dal sa barkeb maam, nii la ma ko ñaanale. Ba mu fi jógee ñu demaat ci sëñ Sidi Muxtaar mu yeesalaat ko lépp loo xam ne sama taawu baay sëñ Cheikh mu sëñ Modou Fatikhari yeesalaat ko, bind bu leetar jox ma, sëñ Muntaxa bind leetar jox ma, yooyu yëpp ndigal yooyu yëpp mi ngi ma yor. Te heure fu ma jëm fu nekk rek sama kilifa yëg nañ ko, ndax ci kaw ndigal rek laay dox ak taalibe. Man nag duma dara lu jaam jaamaatub Sëriñ Tuubaa rek, moom laa fas yéene doon ba keroog may sangoo suuf.
Ñu tëj parenthèse u Sarsara bi daal tuuti, nga xam ne yaa ngi yëngu ci Sarsara, loolu mën nañ ne yaa ngi décentralisé, yaa ngi tasaare li nga xam ne moom moo di mbirum Serigne Touba. Naam sax tas na ba noppi, mais gën koo moderniser muy dem fu nga xam ne ni eggu fa woon. Waaye tamit yaa ngi yëngu ci wàllu éducation, yar xale yu ndaw yi ci ay école ak yu demee noonu, dégg nañ la ci ak ay maam jaara yi ak ay poroxaan, yooyu yëpp gis nañ la nga di ci yëngu. Ban tënk rek nga ñuy defal ci yeneen yëngu yi nga xam ne yaa ngi ci yëngu dul Sarsara bi?
Man lépp lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek maa nga ci. Su ma ko doon tënk tey fi laay fanaan. Kër gii ñu toog rek maa yor entretien bi, àjjuma bu jot fi laay yenn gan ñu.
Résidence Khadim Rassoul bi fii ci Daaru Marnaan.
Bii ci Daaru Marnaan man maa yor entretien bi, gan gu fi ñëw ñun ñoo lay dalal, ñoo lay ganale. Kër gee ci jumaa ja tamit résidence bu mag bi ñoo yor entretien bi, moom it naka noonu dañ fay dalal ay gan di leen ganale. Dañuy bale Touba, di bale ji Daaru Musi, Daaru Salaam, fépp foo xam ne ëtt Serigne Touba yaa nga fa. Su jub see dañuy ànd ak fédération Ahlu Café Touba dem bale ji ko. Su màggal ko ñëwee ñu dem joxe fa ay xéewal, séddale fa café, maye fa ndox, lépp lu ñu am ci bernde ñu def ko fa. Bu loolu jàllee dañuy jàngal xale yi ma turandoo Maam Jaara yi, jëlee ko ci ndigal li Sëñ Muntaxa, yal na yàlla guddalu fanam. Biñ dajalee fédération bi ba dajale lu mat 100 Maam Jaara lañ demoon ci moom ni ko comme Poroxaan dañoo arrêté jëlaataguñ di Maam Jaara lañ bëggoon a ubbil ay daara, mu ne ma am nga ci ndigal. Foo ko samp nag na doon bànqaas ca Poroxaan, ndax Poroxaan defuñu fa lu jàng alxuraan xam-xam rek, te li di Maam Jaara lépp xajuñu Poroxaan. Jox ñu ci ndigal nag ñu samp ko ay bànqaas yu baree baree bare. Dem nañ sax ba Maam Jaara yi mokkale Poroxaan la ñuy defal formation, ubbilaat leen daara yi ñuy jàngal, te ñooñu am nañ ñu jàngal bañ mokkal alxuraan. Ren rek am nañ juróom-ñett ñoo xam tari nañ ci daara ji nekk yi njëkk a ubbi ni mokkal nañ alxuraan bay bind ba war a commencé bind kaamil. Loolu lépp am nañ ci résultat.
Kon daal soxna Maam Issa Mbacké, ci yooyu la ban projet nga xalaat ci wàllu éducation ak yeneen yu mel noonu fi mu ne nii nga xam ne mi ngi ci sa bopp, moo xam ne bëgg nga ko def ci yoonu sëriñ bi?
Maanaam continuer di jàngale rek. Li ma gën a bëgg ci àdduna daal mooy jàngal gone yi, yar leen yar diine islam ba ku leen gis xam ne ñii ay soxna jaara lañ, di leen yar ci ñuy muuru, Duñ lettoo mees, duñ xeesal, duñ jox góor loxo. Loolu lépp tàggat nañ leen ci ba nga xam ne am nañ ci ay résultats yu baree bare. Damaa jëlale daara ja, waaye koñ ba ma dëkk rek kenn du fa def boppam neen, kenn du fa lettu mees. Ña fa dëkk te jàngewuñ ca daara ja rek, ndax roy gu ñuy roy, xam nga roy lu am solo la. Xale moom dafa mën a turuse, lu mu gis rek moroomam di ko def dina ko toppandoo. Li ma gën a bëgg ci Touba daal mooy loolu, ñu góorgóorlu ci daara yi, ndax Sëriñ Touba ba muy sanc dëkk bi daara taxoon mu sanc ko. Rawatina nag turandooy Maam Jaara yi wala soxna May wala soxna Asu Gaawaan, ñu gis la ngay mel waneen melokaan daal, loolu rafetut. Bëggoon naa daal ni ma ciy def ñu bari def ko ci, te am na ñeneen ñu mel ni man ñu ko ciy defee, waaye ñu gën koo yaatal rek ba xam ne ku dugg Touba daal xam ne Touba la dugg.
Est-ce que ci wàllu gouvernement beeg yooyu, xam naa yow dooy bëgg sax di sekk ak ñoom yu mel noonu, mais est-ce que parce que li ngay def nii naam liggéey Serigne Touba la, mais tamit citoyen nga ci réew mi nga dëkk, sénégalaise nga, est-ce que ñoom ci wàllu éducation beeg yu mel social bi ngay liggéey am na amu si benn ndimbal wala tamit loo xam ne sàq woon nga ñu jàppale la ko ci pour mu gën a jaar ci yoon?
Waaw, xam nga gouvernement bi moom dimbali wuñ ñu sax, waaye li ñuy def ñoom lañ koy defal, ndax état bëggul xale bu jàngut, état bëggul xale buy taxawaalu. Kon suñ leen di jàppale bay jàngale ay mille et quelque, maa ngi koy jàngal 1130 Maam Jaara, waaw maa ngi koy jàngal. Waaw, ñoo ngi leen di jàngal alxuraan, am nañ ci ñu mokkal alxuraan, di leen yar yarub diine. Loolu kon ñëpp a ci war a jàpp, ku ci ñëw def ci ngir yàlla ñu jëlal la ko, waaye gisaguñ ko ci def nag, ñoo ngi ciy góorgóorlu. Sëñ Tuubaa ngi ñu ciy jàppale bu baax nag, ndax fukki daara ak ñett ubbi naa ko te dërëmu kenn mosu cee dem. Loolu lépp seen sant yàlla la, buñ ci gënee jàppit dinañ jël, waaye ku ci jàppit ñun dinañ jéem a li ñu Sëñ Tuubaa jox ñu doxe ko.
Gis nañ tamit parfois sëñ Mamour Mourtada ngay ànd ak moom ci diaspora bi di génn ay Europe, États-Unis, ci bis yi nga xam ne murit yi dañ fay dajaloo, ngay faral di ànd ak moom. Loolu lan moo ko waral?
Loolu lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la rek, ndax man bi ñuy dem soxna sëñ Cheikh naa mu Alaaj Baara moo ma fa yóbbu, moo boobu bi ñu invité, bi ñu ko tuddee sëñ Abdou Samad, ràññeeku gu ma ràññeeku ci liggéey Sëñ Tuubaa rek moo tax mu yóbbu ma. Loolu dong la, waaye du sant Mbàkke gi, du lenn, Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg ñoom. Te képp koo xam ne ràññeeku nga ci liggéey Sëñ Tuubaa, bëgg nañ fuñ teew nga teew fa. Loolu moo waral may ànd ak ñoom, ñu yaatal ma ci seen bopp, ndax bëgguñu ko du seen maam ji baax ji. Te képp ku ko kennal wala nga di ko wone rek ñu kennal la ñoom it, loolu rek ko waral.
Soxna Amy ñu ngi lay jaajëfal, ñuy xam fësal ne da ngeen war a dem Sarsara fiile ak suba. Li sa temps liñ ci jël sax yaakaar naa ni buñ xat na trop trop jamono ji nga nekk nii pour nga accordeel ñu li nga xam moo di interview bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant, di wax ne incha allah bu ngeen jógee Sarsara fas yéene nañ def beneen reportage bu gën a yaatu ci daara yooyu noonu ak liggéey bi ci café geeg ak ni ngeen koy defee yëpp. Incha allah ñu fas yéene la ci topp, ndaxte exemple nga waaye tam modèle nga ci génération bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ni te fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa sant yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Mbàkke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat sunu njébbal bu baax a baax ci Seex Masàmba mi sunu bunt ci sëriñ bi, di soññ ñëpp nag ci jaamu yàlla, di soññ ñëpp ci toppante, di soññ ñëpp ci bennoo, ndax Serigne Touba kat yoonam bi laata muy tudd yoonu murit, yoonu toppante la ko tudde woon, te ku du toppe kenn du la topp, doo doon taalibeem, doo doon sëriñam, te kaala saa yu njëkkee ci bopp ci ndigg lay mujj. Kon nañ góorgóorlu baax ci taalibe, di gën a santaat Serigne Touba bu baax, di ko gën a bëggaat bu baax a baax, di gën a doonaat jaamu Serigne Touba bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa axiru daxawana, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal tamit ak di ñaanal murit yi nga àndal yëpp, ngeen di dem Sarsara, ngeen yàlla teg leen si yoonu jàmm, ngeen dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di ko gërëm bu baax a baax, di wax ne suñuy jotaay ak moom du yam fii, incha allah buñ jógee foofu rek rendez-vous dinañ ànd ak suñu liggéey la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a
baax. Yow it ku baax nga, yàgg nga maa ràññee, yow yaa ma njëkk a invité Touba TV, te invitation boobu nga ma defoon am na lu bari lu mu yokk ci man. Daanaka damay dem ba Europe sax nit génneel ma ko ci YouTube bi ni ma lii seetaan naa ko, te loolu yow yaa ma ràññee woon, topp ma ni ma sa liggéey bi neexam. Loolu lépp bëgg Sëñ Tuubaa gi ma doon wax ci sëti Sëñ Tuubaa rek moo nekk ci yow. Yéen it ngeen kennal ma ngir li ma bëgg Sëñ Tuubaa rek. Te invitation boobu du ma ko fàtte mukk, muy suur bi ñuy teg xeeru jumaa ji, bis boobu nga ma invité woon, te bis boobu ñu bari loolu ci lañ ma xam. Am na ñu ma xamut woon, ci sa invitation boobu lañ ma xamee. Kon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ne fu ma mën di nekk sama xel du jóg ci yow, te lii nga may ñaan dinaa la ko nangul, dinañ ànd liggéey bi bu soobee yàlla.
Incha Allah, ñun yaakaar naa loolu mooy suñu liggéey. Gis koo xam ne day liggéey sans muy tricher, di yokk li nga xam ne moom lay def ci dëppale ko ak li nga xam ne moom moo di jamono. Ci loolu nga nekk suba ak ngoon, ñu di ko wane comme ci loolu lañ mën a ñun tamit ñu fas yéene cee àndandoo liggéeyal Serigne Touba. Ñun ñëpp di ñaan Serigne Touba defal ñu gudd fan ak xéewal ak wérgu yaram, ak itam gën ñoo may xam-xam gu ñu gën a gën ñoo may doole bañ gën a dem ci kanam. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñu ngi àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët. Maam Thierno Faye ci cadrage bi, di gërëm Serigne Soy bu Mbàkke Maar, di gërëm équipe technique bi ñëpp, di gërëm soxna maam Issa. Jërë ngeen jëf.